Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS, ñu ngi am mbégte bés bu nekk si waxtu bi ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Suba nag si àllarba bi, dëkk bi dina tàng lool, rawatina si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Asamaan bi nag dina leer bu baax, naaj bi moom dina génn. Nañ xool suñu naatal satellite bi, nañ gis ni que asamaan bi leer na bu baax a baax si biir réew mi, wante nañ faral di am ay niir yi wàlli si bët gànnaar réew bi, si wetu tefes bi ak si bët saalum réew mi. Tey si guddi nag ñu ngi xaarandi asamaan bu leer bu baax, wante tàngaay guddi bi nag dina desandi bu si yenn gox yi nekk si saalum réew mi, rawatina si Kaolack ak Kaffrine. Foofu ñu ngi fay xaarandi 27 degré. Wante suñ demee diggante Mbour ak Linguère, foofu tàngaay bi moom dina wàññeeku bu baax, ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 9. Lu des si réew mi nag, température yi nag dinañ dem 20 degré ak 3 si Dakar, dem ba 25 degré si Podor. Suba nag tàngaay bi nag, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen, dina desandi. Gis nañ fi am nañ ngelaw bi di jóge penku, ngelaw harmattan la. Harmattan mooy ngelaw bu ànd ak tàngaay ak mbooya, moom dina ëpp bu baax si biir dëkk bi. Loolu mooy waral ni que tàngaay bi nag dina des si penk réew mi, rawatina si Matam. Matam ñu ngi fay xaarandi 42 degré. 40 degré ñu ngi koy xaarandi diggante Bakel, soo demee Diourbel, Linguère, Podor, Saint-Louis nag foofu nañ gis ne tamit tàngaay bi dina fa tar lool, ñu ngi fay xaarandi 41 degré, 40 degré tamit si Louga. Wante suñu xoolee Thiès foofu nga xam ne ni jege na Dakar lool, foofu tamit tàngaay bi dina dese, dina fa des bu baax a baax baax, ñu fay xaarandi 40 degré. Wante suñu demee si wetu tefes bi, Dakar moom am nañ ngelaw géej bi nga xamante ne dina wàññi tuuti tàngaay bi, foofu ñu ngi fay xaarandi 34 degré. Si bët saalum réew mi foofu nag tàngaay bi dina fa des, wante du mel ni tàngaay bu ñuy xaarandi si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Foofu nag tàngaay bi ñu ngi koy xaar tamit tuuti diggante Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, ñu ngi fay xaarandi 35 degré. 38 degré ñu ngi koy xaarandi si Tambacounda, 37 degré ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Kon mbokk yi, si tënk, tàngaay bi dina desandi si biir réew mi, ndaxte am nañ ngelaw harmattan bi andi tàngaay bi. Asamaan bi tamit moom dina leer, wante nañ faral di am ay niir yi wàlli si wetu tefes bi ah si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon si xibaar météo, ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.